Maram, tey lan nga ñu indil ci waxi mag?
Jërëjëf Soxna Diarra, xam naa ko waxtu yi moom fi mu ne jeex na ba noppi. Ñu fexe koo tënk rek. Waxi mag bu tey joxoon nañ leen ay baati wolof, waaye ndax baati wolof yi duñ ko leb ba beneen yoon. En tout cas joxoon nañ leen li ñuy wax connexion. Connexion moom mooy lënku, connecté moom mooy lënku. Lënku mooy connecté, déconnecté mooy linkiku, linkiku.
Linkiku.
Waaw, lënku mooy connecté, linkiku mooy déconnecté. Lënd gi mooy internet.
Lënd gi.
Lënd gi daanaka foofu la jógee nag.
Ci lënd yi nekk ci kër yi.
Lënd gi mooy internet.
Macha Allah.
Internet gi mooy lënd gi. Abonné mooy lonku. Lonku mooy abonné. Kon ñeenti baat yooyu dañ leen indi tey jii ci wolof. Bu ko defee li nga xam ne mooy waxi mag ji, ñu indi leen dénkaane boo xam ne sëñ bi moo ko waxoon ci ku ñëwoon ci moom di ko ñaanloo ci ab sëy.
Ci jërëjëf mbokk yi ñu doon topp, sëñ Abdou Lahad Bousso Maram mi ngi woon fu am solo foo xamante ni muy ay baati wolofam, dellusiwaat ci sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf. Baati wolof yooyu kon wax nañ leen ko, muy ñeenti baat yoo xam ne andi woon nañ ko tey jii. Benn bi mooy connecté. Connecté mooy lënku.
Lënku.
Mooy connecté. Déconnecté mooy linkiku. Maanaam lënku ak linkiku, linkiku mooy déconnecté.
Baatam yi.
Abonné mooy abonné mooy lënku. Waaw, noonu la demee foog naa. Bu ko defee connecté, connexion mooy lënd gi. Lënd gi mooy connexion. Yéen a ngi koy gis noonu. Kon mooy lonku mooy abonné. Lonku, lënku mooy connecté, lonku mooy abonné. C'est ça la différence. Linkiku mooy déconnecté. Li nga xam ne mooy lënd gi mooy internet. Kon mooy baat yi nga xam ne andil nañ leen ko tey jii. Waxtu wi daa jeex ba noppi. Léegi nag waxi Serigne Touba Xaadimu Rasuul mooy Sëñ Mbay Jaxate da doon sant Yàlla. Waaw, ñu di ko laaj ci looy sant Yàlla, mu ne maa sant dëgg dëgg Yàlla, te yaa waral Mbàkke ma sant Yàlla. Soo ma bawoon ak Yàlla kon am ti mëlëf.
Soo ma bawoon ak Yàlla
kon am ti mëlëf, aw ma dara ngir sama bon gu réy gi ak ndof gi ma dof. Kon sant naa la nag, ma santal Yàlla ci yow mi leeral sama digg ak Yàlla. Sëñ Moussa Ka jóg ne ko alma kàddu gi, ñu jox ko kàddu gi, mu di ñu wax lan la sëñ bi def. Mu wax sëñ bi ne ko fekkoon nga réew mi defi ndóol, fekkoon nga ñépp defi góol, yaa tax ba ñuy niina li bool, yafal nga mbooleem xarnu bi. Waaw, fekkoon nga ñii defi lafañ, ñii daanu far ba ni fëleñ, ñii ku ñu ñaan jabar mu bañ, ñii mel ne man ci xarnu bi.
Ñoom daal dañ doon pelloo ci sëñ bi.
Yaa dikk jag la fi dammoon, jenganti mbir ya fi dëngoon, yëkkati néeg ya suufe woon bañ mën a wommat xarnu bi. Sëñ Bay Jaxate ne ko loolu baax na de, waaw, waaye nag daa am loo xam ne bëgg naa koo wax ci kii. Ne ko dangaa man ci kër, man ci ab àll it, ko xam-xam ne yow yaa ëpp ñépp fit. Kër ak àll ñoo bokk yam nag fi yow, lu am doo ca bég, doo ca jekki xulit. Yaa ngi dégg? Ku dul yow dafay may njabootam nga bët bu wér, mbaa mu fay, mbaa mu may boroomam ba bët. Nga may Yàlla yow bët, te may ñépp bët. Sa genn wet taxul, sa wet yépp a set. Ku dul yow bu gee wet setee gee du set, bu gee wet jotee it gee du jot. Sa wet yépp a set yow, sa wet yépp a jot. Sa genn wet taxul, sa wet yépp a set yow, sa wet yépp a jot. Sa genn wet taxul. Loolu la ko sëñ Moussa Ka, li ko sëñ Mbay Jaxate wax ne ko nag tenoo googu faaw di say dof yu wér.
Fajal yaa di fajkat te yor ay dofit. Sëñ bu mag bi daa am ko ñëw ci moom ne ko: Mbàkke, damaa amoon sama doomi nijaay joo xam ne damaa bëggoon nga ñaanal ma ko ma takk ko soxna. Sëñ bi ne ko loolu jërte ñaan, ndax soxna ñett yi doo nga ci am. Ki nga xam ne soxna si nga xam ne bi ko Yàllay bind yaa tax, kooku boo yoree yaa koy yor, boo yorul yaa koy yor, kenn mënu la koo teree yor. Soxna si nga xam ne bi ko Yàllay bind taxoo keneen a tax, boo yoree doo ko yor, boo yorul doo ko yor, kenn mënu la koo tax a yor. Soxna si nga xam ne da nga ciy am wàll, keneen am ci wàll, lu ngeen yàgg-yàgg di ngeen tàqali ko mu dem ci yeneen loxo yi nga xam ne kooku da ca am wàll. Kon loolu jërta ñaan. Léeg-léeg nag da nga gis koo xam ne day yanu jigéen, sëriñ bu ne mu dem fa yeew ko, sëriñ bu ne mu dem fa sëf ko ba mu diis gan, tëj wërsëgam. Du tàqali ko bopp buy metti, du tàqali ko di wut muy dëgër. Bari na jigéen ñoo xam ne li dëgëral seen mbir du dara lu dul sëf yu bari yu ñu leen sëf, te liggéey yu bari yu ñu leen di sànni bu jàpput lam leen di indil mooy tëj seen wërsëg. Nañ ci dimbale soxna yi te libéré leen, maanaam góor Yàlla yi, sama mbokk góor yi, nañ libéré soxna yi. Jàpp gi ñu leen di jàppalu da leen di indil ay jafe-jafe, di tëj seen wërsëg.
Soxna yi tamit Ñu réglé.
boo ko jàppee indil ko problème. Waaw, boo ko jàppee
leen def lu ñu leen di tëjee ci kànnaar.
Waaw, boo ko jàppee indil ko problème, ndax dana def ci sañ ak bañ. Lu mu bëgg ak lu mu bëgg dana ko def, ndax àndatul ak sagoom.
Lu ne de ba pare.
Boo ko jàpput mën na koo bu woyofee bopp, mën na koo yóbbee sax bopp bu départ, taqalikook sagoom, wala muy am ay fuite de mémoire. Yooyu ay liggéey yu bon yu ñuy sànni da koy def.
Ah, loolu ëpp naa def.
Jigéen ñi tam ñu fexe nag ba bàyyi teggi ndawal.
Ah.
Bàyyi charme bi. Bàyyi tabarrujul jaahiliyatil ula. Loolu nañ ko baax, ndax itam nitim nit la rek. Góor tam góor la. Waaw, am na yoo xam ne soxna yi nañ ko bàyyi di sol lu yiw te bàyyi di exposer seen bopp ci mbedd mi.
C'est sincère.
Loolu nañ ko bàyyi. Tey di yem ci ay loxo. Xam nga nag boo bëggee boole Samba ak Demba, encaissé Demba ci 24 bi.
Buñ leen kànnaaree ñooy def li tax ñu kànnaar.
Encaissé Samba.
Am na ñoo xam mënuñoo gis ngay ànd ak.
Encaissé Samba ci 31 bi, fekk am nga njóogu ak paate ñoo xam ne yónnee nañ ci ca transfert d'argent ba. Nga photo wan ko mu jàpp ne moo fi toj, fekk yow ànd nga ak keneen génn ak moom ci lim la financé. Yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Ay àq la yoo xam ne baaxul. Soxna yi nañ moytu loolu. Nañuy encaissé kenn nit, te buñ ko encaissé ba noppi ñu ànd ak moom génn bu ñuy génn yam ci. Waaye encaissé kii, encaissé moodu moodu bi, photo wan ko ko mu jàpp ne moo ci ne.
Ndeke yónnee na ko juróomi nit.
Ànd nga ak
Encaissé tuñ de, jigéen ñi dañu, góor ñi léegi ñooy encaissé, jigéen ñi encaissé tuñ, jom rek la ñu am nag.
Dañ ko séddoo rek, yéen ci yéen lañ ko jàngee.
Waaw.
Da ngeen di encaissé ñuy
Jigéen ñi ci gën a yenu sax.
Problème ñoo ko bokk.
Macha Allah.
Léegi sëñ Jili Ba ñu ngi koy siyaare te di ko jaale soxna Maam Kanni, bàjjanam boobu. Soxna Maam Kanni mi ku ñuy wax sëñ Thierno Ba moo ko yoroon. Sëñ Thierno Ba nekkoon na ministre ci jamonoy ak président Abdou Diouf. Photo sëñ Tuubaa bu mag wii ngay gis wi ñëpp xam, sëñ Thierno Ba moom moo ko indiloon sëñ Abdou Lahad. Te ñu waroon ko soxna Fat Jaxate rek mu départ ndeysaan ne mooma. Waaw, ba moom mi ko xamoon biñ ko wanee ndax kii sëñ bu mag bala rek moo, waaw, mooy photo yi. Kon sëñ Thierno Ba mii nga xam ne moo yoroon soxna Kanni Mbàkke mii, moom moo ko indiloon sëñ Abdou Lahad di bàjjan ci sëñ Jili Ba. Kon ñu ngi koy ziar di ñaanal soxna Kanni suñ borom teeru ko ci yërmandeem ji gën a kawe ci barke Seexuna Ahmadul Xadim. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñi ngi am mbégte yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp.